Ren ji kooru Njaay ak Jarbaat da leen troupe théâtre Tekki indil. Kooru ñi jaay ak jarbaat lan leen indil tey. Ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli. Jarbaat Cees la jóge.
Fan yaay.
Waaw.
Say say de. Nawet bi moom nangu na ren.
Ban nawet?
Nawet bi xanaa.
Ah, ndax verte bi. Kon sànq ba léegi loolu nga nekk di keng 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 nii.
Ah, ngeen heureusement sama waaye teg na ko fii. Ah, dama laa gis nga sañse di ah man li daf may neex.
Ah.
Waaye ba nga xam bi rek waaleykum salaam. Waa kii fu mu jëm?
Dafa Way way doom bàyyi.
Waaye dafa naa foo jëm. Nijaay dafa naa dama jël seen bee. Kan mooy jël seen bee doom. Jël seen bee ba ñëw toog. Waaye yow.
Nank.
Kii nag yow doo xaar.
Xam naa ko.
Na ngeen def?
Lan lay def si kër gi laa xamul.
Waaye yow toog nga rek.
Ça va père?
Na nga def?
Yéen si jàmm?
Ñu si jàmm ba.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Macha Allah, naka tàngaay bi?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Ak koor bi?
Waaw kay.
Sama paa baa ngi nii.
Eh eh, bu ma ko waxatee de.
Père, dama fi ñëwoon tey ginnaaw ay jàmm pour baalu si la àq.
Booy, baalu ma la. Li mooy àdduna. Dañ lay rey ba pare di la jaale. Naan la sigil ni gaale di sonn sa dëj.
Mais man kan laa rey?
Waaye léegi ma loolu baas na. Xam nga pression koor gi rek la woon di glace.
Ana xaalis mburu mi? Guddi na, ma jënd mburu.
Dama toog xaar ma pare. Damay waxtaan, dama am gan. Dama ma bàyyi soo fekkee ma am gan, il faut nga déranger ma.
Daa guddi rek.
Dama nga xaar ma ma pare laa la wax.
Oh.
Eh.
Oh oh.
Way yow, li may jàmm la.
Dama foogoon damay may ndox.
Ah, yow daa wooroo.
Dama wax nga dëgg, dama woor.
Booy, da ngay baalu.
Man waaw, loolu ma fi indi woon.
Génn kër gi, baalu ma la.
Père.
Yéen yaay déet.
Père, keroog xam naa damaa def erreur, mais ak pression bi ma àndaloon keroog, ni nga ma tontoo moo tax mu doxalee noonu. Mais nag dama ñëw pour gën a baalu ak nga baal ma te Yàlla tax ci weeru koor la.
Xam nga kii dóor bi ma dóor. Dóor ma dama la déglu ma, déglu ma. Kii dóor bi ma dóor, dóoru yéen la. Kii bu pexem juboon tey maa ngi yombal xiyaam. Xam nga dóoram ba bu yéene woon maa ngi yombal xiyaam. Gis nga sama fii lu mu nuux yëpp yaa ko def.
Loolu lépp amu ci.
Lii yëpp yaa ko def, nuux nuux yëpp yaa ko def. Te di nga ko nootante nag booy.
Ah.
Waaw, yaa ko def.
Yaay booy, dama fi ñëw di baalu ak te c'est comme sa kilifa la, waxtaanal ak moom mu baal ma ak man, loolu rek moo fi indi woon. Ci koor la ñu nekk.
Kii de mënoo wax ba ma baal ko àq man. Mënu ma ko baal àq.
Ku ma la door dalul sax man.
Ah, dégg nga lu ma wax? Kon dégg nga li ma wax? Man mi mu dal ci kanam xam naa coup bi dal na wala dalul, ndax man li ma sentir maa ko xam. Te keroog da nga am sax dama la noon rey.
Non non non.
Ndax booy man ancien bandi laa booy. Booy man li nga gis nii booy. Booy ancien bandi laa man, lu nekk jiñ ma ko fi ma bañ, lu nekk jiñ ma ko fi bañ.
Gis naa loolu, gis naa loolu.
Xam nga bandi bi ko sekkal sax booy.
Gis naa loolu.
Dama rek booy.
Yaay baal ko àq.
Baalu ma ko waaye doo ma bàyyi baal.
Yaay kii jullit la, jullit nga, baal ma, baal ko.
Dama ko ah jullit bay bëgg a rey morom jullit.
Ah léegi yéene la woon rek nag, baal ko àq.
Léegi nag comme nangoo ma baal.
Baalu ma la.
Baax na, maa ngi ñëw dem.
Waaw, demal.
Bala maa dem.
Baalu ma la.
Ma ne woon maa fi jaar rek joxal lii. Nga dépense ko bëriwul nag.
Loolu sa affaire
Ah, kilifa gi. Père.
Lan la?
Jàppal ci li bëriwul, man maa ngi ñëw dem. Wala ma dem baaloo ma àq.
Toogal. Gis nga nag kombe. Da loolu déglu, damay déglu rek. Nga ma sa reetaan yi nga may def bëgguma ko. Nga yow. Yow man maa ngi door a xam yaa xale bi yéen a complot bu may dóor.
Non non non, complot non.
Si ndax du ma nee ñii rek mu reetaan ma. Bàyyi sa reetaan yi may reetaan.
Yow sa wax ji léegi baal ak génne xaalis bi rek nga ne baal naa la.
Gos. Ah, baal naa la. Waaye à la prochaine dama lay yedd. Booy xeex teg sama rom baay bul gaaw di dóor. Ndax booy man bu ma seet woon keroog dara dama lay rey.
Xam nga père, da nga réere mbir. Xam nga mooy la.
Ah dama lay wax rek. Man ancien bandi laa.
dañoo nekk Dañoo nekk ci sunu liggéey.
Waaw.
Te liggéey bi si la ñuy sutur.
Ah, seen liggéey da ngeen di dóore.
Mais du ñu dóore, mais keroog ni nga waxee ak man moo rafet.
Booy ancien bandi laa.
Waaw, xam naa loolu, gis naa loolu ci
Booy jëndal ma fi noonu léegi sa àdduna bi ma bañ.
Waa léegi jeex na yaa waa léegi Jàmm léegi jubóo la jox ko.
Léegi baal nga ma.
Baal naa la.
Ancien bandi nga kay, moo tax sa tànk yi moom ku la xool xam ne ancien bandi nga.
Booy yow baaloo ko ba nga may xas.
Non garaawul, yow sama père nga, yow ñoo far. Dinaa fi ñëwaat am lu ma la jox. Naa la may 2 mois doo fay.
Ah, loolu neex na doom.
Mais kii rek génnaat wala?
Booy da ngay dem.
Maa ngi dem.
Waa kay jàmm.
Aja père, sa yeel yi moom.
Xaar nangu.
Ba baax na, baax na.
Waa kay xaar ba ndugu doog a dem.
Baax na, merci yaay booy.
Waa kay jërëjëf.
Waaw booy bi est-ce que mi dem duus?
Yow yaay bu ko xaar.
Booy bi dafa Kii ku ko bañ?
Xaar sa nga baal boy. Ah, mu ne dee naa jommi nag.
Kii ku ko bañ?
Yow sa coono rek yëpp nag lii ngay mujj.
Dama doon suur rek. Xanaa ko sa jaay. Dama doon suur rek. Adama. Adama. Kaay. Loolu laaj.
Xaalis ndogu. Ah.
Dama jël lu ko ay feew la.
Ah.
Waaw.
Baax na, maa ngi dem te ñëw.
Ok, demal. Demal la dem waay, demal la dem. Kay waay. Demal la dem. Eh.
Man dee naa waa ay xaalis laa dëkk bañu ko.
Ak colin bi moom.
Waaye dama jox junni woon. Jox ma denc ko bés ba waxee dépense.
Junni bi ngay dépense.
Ah waaw, indi rek.
Déet, dama la ko jox waaye nag 400 rek nga ciy jox, xam nga ni.
400.
Déet, 400 rek yow it nag.
Xaalis bi. Ko beneen dégg nga. Ok.
Noo ma gisee?
Macha Allah.
Ah, xam nga xale yi buñ sañsee lu ñuy wax dañuy bandi bandi.
Di guddi. Ok, njaab bi.
Ah, solo la yow.
Waaye sama diyaay ma bëgg xaalis bi. La ilaha illallah. Moom daal lu xam jure ji yëpp. Xaaj bi yëpp nekk na xaalis bee ko tax a noppi.
Muru lay ndogu 200 faranambe ñetti nan baaxal sonal nañu jaay lajji.
Pardon, soxna. Ça va? Yaa ngi si jàmm? Sànq bu ma duggee ci biir maa la doon xool xool bi métti. J'espère que xam nga ni maa la doon xool. Mais sentiment yi ma am ci yow ak yow ni nga jongo maa ñi ngay mel ni tàntal ma koor.
Moo fonk sa affaire ñàkk fayda yooyu man nekkuma. Xanaa ne ko si weeru koor yow.
Waaw, weeru koor ba ci lan? Eh, sentiment amul weeru koor, amul weeru dara, dama la nopp te yow dama waroon nopp ñu nekk man ak yow.
Bu fekkee Sentiment yi nga am si man moo tax ngay neexalee sama papa xaalis, man xaalis jëndu ma. Dégg nga li ma te damay dem sama bu ma yàq.
Mais xaalis indi ma fa.
Du maa yow sama papa keroog la nga ko def pour yow yëgu ma ko. Te taxaw fi naan danga may
Eh, c'est le passé, c'est le passé, loolu passé na. Fii man ak yow ñoo fi nekk.
Voilà, c'est la première et la dernière fois may dem nga may woo.
Wuy ma, eh, man damay nekk ak yow génn la si gis nga situation yi nga nekk nii. Xëy war a lekk sama tële wala war a naan dama leen
Pour yow xaalis moom ma jënd lii. Nax nga sa bopp te bu ma déranger damay dem.
Mais nag dama gunge la fi nga jëm.
Jaru ko.
Dama lay gunge.
Ren ji kooru njaay ak jarbaat da leen troupe théâtre Tekki indi kooru ñi jaay ak jarbaat lan leen indil tey ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli jarbaat Cees la jóge dafa fokkole.